Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa bihi nastain, summa alsalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen ñaanal jàmm, di leen jottali ay kàdduy Cheikhuna Doktoor Muhammad Ahmad Lo xafidahullah. Kàddu yi nag dafa gën a jëm ci ñi nga xam ni ñooy topp jumtukaayu jokkaloo yu yees yi, moo xam WhatsApp yi la wala yeneen réseau yi, di ci topp am njàngaleem. Cheikhuna Doktoor xafidahullah di wax ne yëg na ne am na ay nit yu dugg ci groupe WhatsApp yi ñu ubbi jagleel ko tasaare am njàngaleem. Ñooñu buñ ca duggee, li ñuy def mooy di ci jël ay numéro yoo xam ne ñoom xamuñ seeni boroom, di leen envoyé ay message, di leen ci laaj ay xaalis. Cheikhuna Docteur nag di wax ne ñooñu nga xam ne ñooy jot ay message ñu leen ciy laaj ay xaalis, ne buñ ca yónnee lenn benn yoon, ndax ña leen koy laaj defuñ ko ci ndigal. Di artu bu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo ci envoyé ay message di ci laaj ay xaalis, ngir ñu bàyyi loola fi saasi, ndax groupe WhatsApp yooyu loolu taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale. Di leen xamal ne am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ni yor nañu ay image ak i photo yuy wane seeni numéro ak ñenn ñi seeni tur, ak itam luy wane ne ay transfert, maanaam ay yónnante xaalis, jot naa dox seen digganteek ñenn. Te buñ bàyyiwul loola, bis bu lu mel nii, déclaration bu mel nii war a amaat, yooyu danañ ko publier, tasaare ko, ñépp jot ci. Cheikhuna Docteur di wax itam ne képp koo xam ni am na yéeney jëf ci buntu yiw yi, am lum ca liggéey, numéroom luñ xam la, mbaa it ku ko laajte fa nga ko war a laajte danga ca jot. Bu ko defee loo ca envoyé, woote wax ci buntu yiw yi nga xam ni bëgg nga mu tàbbi ci, bu ko defee lañ ca bëgg incha allahu dana amee noonu. Koo xam ne it aajo dab na la ba nga xam ni jàpp nga ne danga war a laaj ngir faj sa aajo boobu, am na ci wàllu organisation ay béréb yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ne ci dëkk bi, nga xam ni fa lañu jagleel ku bëgg a laaj mu dem fa laaj. Bu ko defee boo demee foofa ci organisation, xëy na sa aajo mën naa faju. Waaye daal ñu xam ni groupe WhatsApp yi nga xam ni pour jàngale la moom, laaj taxu koo jug, te kenn amu fa sañ-sañu laaj. Loolu mooy li nga xam ni amoon nañu yéene jottali ko ci kàddu Cheikhna Docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullah. Yal na Yàlla dolli ko sàmm nit, Yàlla dolli ñoo tënk ci njub te defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.